Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Sëñ Béthio moo ma taxoon Serigne Saliou takk fas. Sëñ Béthio moo ma taxoon Serigne Saliou takk fas. Sëñ Béthio moo ma taxoon Serigne Saliou takk fas. Ba war wacin di ko war yow la def jomam dooma. Sëñ Béthio moo ma taxoon Serigne Saliou takk fas. Ba war wacin di ko war kii la def jomam dooma. Ay dogal la jomam ay dogal la ay dogal la ay dogal la. Ma wax la wax du rafet te ngir bëgg a am, wax la wax du rafet te ngir bëgg a am, wax la wax du rafet te ngir bëgg a am. Mbégum Sëñ Béthio mi nga doon, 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 mbégum Sëñ Béthio mi nga doon. Mu doon la yow dooma. Yaseelu xel rafetu xol léegi wax lay jëf. Yaseelu xel te rafetu xol léegi wax lay jëf. Yaseelu xel te rafetu xol léegi wax lay jëf. Yaseelu xel te rafetu xol léegi wax lay jëf. Xel te rafetu xol léegi wax lay jëf. Yaseelu xel te rafetu xol.
Barke Rasulullah. Billahi wallahi. Billahi wallahi.
Jallo tamul sa ndam li nga wut set mi ñépp di wër yow la taamu ba def la ngay jëmam dooma. Sëñ Béthio yaa ko Jallo tamul Yow la taamu ba def la ngay defam dooma. Sëñ Béthio moo ma taxoon, Serigne Saliou takku. Sëñ Béthio moo ma taxoon, Serigne Saliou takku. Sëñ Béthio moo ma taxoon, Serigne Saliou takku. Ba wër wati bi ko wër yow la dem demam dem ma. Ay dogal la jam nangu rek, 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 ay dogal la, ay dogal la jam nangu rek, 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 ay dogal la. Barki ku ci bégal ku naa too bañ fa nga jëm gënul da du chance. Ay dogal la, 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 dogal yi ku ci bégal ku naa too bañ fa nga jëm gënul da du chance. Ma wax la wax ju rafet te tedd ngir bëgg a ma wax la wax ju rafet. Sëñ Béthio may yàlla ak lu réere la yërëm ma yàlla gor amul boye, ma yàlla gor amul boye, ma yàlla gor amul boye, aji cant gor amul boye, xéewal yi gor amul boye, ay Sëñ Béthio gor amul boye, Sëñ Béthio gor amul boye, Sëñ Béthio gor amul boye, ay Sëñ Béthio gor amul boye, ma yàlla gor amul boye, la la defal yàkkoo ko xol waaye ko àndal kenn dootu ko defal ku dul saga àndal ci yow damul nee na dootu ko defal ku dul waaye àndal ci yow damul nee na dootu ko defal ku dul saga àndal ci yow damul nee na dootu ko defal ku dul saga àndal ci yow nee na dootu ko defal ku dul saga àndal ci yow damul dawa bu sukuri day ànd ak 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 dawa bu sukuri dawa bu sukuri day ànd ak dawa bu sukuri day ànd ak dawa bu sukuri day ànd ak dawa bu sukuri dawa bu sukuri dawa bu sukuri day ànd ak dawa bu sukuri dawa bu sukuri dawa bu sukuri. Mbég mu sax ak ndolleen lu sax, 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 mbég mu sax ak ndolleen lu sax. Soxna Ayda yow yaa ko am, mbégte bégle tey yaa ci sax. Soxna Ayda yow yaa ko am, mbégte bégle tey yaa ci sax. Soxna Ayda yow yaa ko am, mbégte bégle tey yaa ci sax.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.